Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi teew ci jataay bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax ci weeru màgg wi ñu nekk di shahru ramadanul mubaarak, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu nangul ñu koor gi ak mbooleem jaamu Yàlla yiñ ciy def ci julleek jàng alquranul karim ak jàng xasaayit ak zikkar ak yépp. Yàlla na ko suñu boroom nangu. Dellusiwaat nañu ak yéen nag ci jataay yi waxtaan yi nga xam ne jataay yi xam-xam la. Ba weeru koor wi tàmbalee ba léegi, ñu ànd ko ak yéen ci barab bu tedd bii di jumaay Tuuba, te daairatu Muxaddamatul Xidma di ko ànd ak yéen di ko taxawee. Tey nag, ni ngeen ko xamee, mooy suñu fukkeelu jataay ci jataay yi nga xam ne booba ba léegi ñi ngi koy def. Ci biir niñ ko tënke ci programme bi, mu doonoon yoo xam ne ay jataay waxtaan la, di ay tomb yu ñu war a waxtaane, yenn yi di ay bind yoo xam ne dañ koo war di jàngat, waaye yenn yi nag di ay jataay yoo xam ne dañ koo jagleel di tontu laaj yi nga xam ne moo fi rot. Tey jii nag mu mel ne suñu jataayu tey bii bokk na ci jataay yooyu nga xam ne ci la ñu war a tontu laaj yi nga xam ne mbokk yi doon nañ ko fi indi te doon ci sàkku ak leeral, muy li ñuy tuddee fatawa. Ñu war cee ànd ak nag sëriñ bii di sëriñ Cheikh Bousso Hassan. Sëriñ Cheikh Bousso Hassan, ku miin jataay bii ñuy def ci weeru koor gi at mu jot, da nga miin jëmmam ci biir jataay bi. Yàgg na ko di ànd ak ñun di ko taxawee. Ñi ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal suñu boroom kattanal ko. Gannaaw waxtu wi xaw naa gudd, duñu def lu dul jébbal sëriñ Cheikh kàddu gi. Bu ko defee mu nuyoo, ñu doog a sóobu nag ci laaj yi. Kon sëriñ Cheikh, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن سيدنا محمدا صلى الله تعالى عليه وسلم عبده ورسوله، أدى الرسالة وبلغ الأمانة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ورضوان الله تعالى على عبده وخديم رسوله شيخنا أحمد الخديم ذي المواهب الجليلة والمقامات السنية، وعلى كل من تبعهم واقتفى آثارهم إلى يوم بعث الأمة. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لقن لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد. Amma ba'du, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyoo ci nuyoo bu lislaam bu sell boobu, di leen ndokkeel comme ni ko sëriñ Abdullahi waxee ci weeru tedd wi ñu nekk, muy sahru ramadaana mubaarak. Di ñaan suñu borom defal ñu tawféex ñu mën koo màng ci kanam ga gën a rafet te daje cee ngërëmam. Di jiital ci nuyoo bi ak ñaan yi alxalifatul aam li taifatil muridiya al cheikh Sidil Muxtaar, suñu boroom sàmmal ñu ko, bàyyi ngi suñu kanam te ñu ànd ak moom liggéey bi. Di sant bu baax waa daairatu Muxaddamatul Xidma ci liggéey bu mag bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal lislaam, di ko liggéeyal Serigne Touba ci li ko taxoon a ñëw te mu yeesal diine lislaam. At mu jot ci weer wi ñuy def waxtaan yu mel nii, di ci woo ay gëstukat gi ndongay daal ñu ci waxtaan. Di leen sant bu baax ci boole gi ñu boole ci liggéey bi nga xam ñu ngi koy liggéeyal Serigne Touba, di ñaan ñu day seen gërëmam. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaare yi suñu xarit, suñu sëriñ, sëriñ Afee Buso al imam, ak mboolem ñu ànd ak moom ci liggéey bi, di leen ñaanal ñu am ci ak yokk ak jëm kanam.
Di sant mbokk yi ñuy déglu ci mboolem jumtukaay yi déglukaay yi, moo xam ci rajo yi la wala ci jumtukaay yi ñuy dégloo yi ci des. Comme ni ko sëriñ Abdoulahi waxee, Abdoulahi Diop waxee, waxtaan wi tey mi ngi jëm ci ay tontu yoo xam dañ koy jéem a tontu ci yenn ci benn laaj yi nga xam ne nii mbokki taalibe yi dañ ko faral di laaj ci seen mbirum diine. Xanaa ni ñu koy waxee rek, tontu yi ci bari ñu ngi ko sukkandiku ci almazhabul maliki yi, ndax mooy mazhab bi nga xam ne moom lañu sëriñ bi dénkoon, ne waxoon naa leen, dénk naa leen aleykum bil malikiyatil mutahara. Kon tontu yi ci aju ci wàllu fiqh yu ci bari foofu lañ koy jéem a sukkandikoo. Di ñaan suñu borom dafa ñu tawfeex ci li ñuy bëgg a sóobu. Bismillah.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Kon dañuy sóobu rek ci laaj yi. Laaj bu njëkk bi, kii dafay wax ne lan mooy maanaam laaye ji Yàlla di wax ne: yaa ayyuha nabiyu lima tuxarrimu ma ahalla Allahu laka tabtaxi mardaata azwaajik? Mu ne aaya jooju lan la fi suñu boroom wax?
Alhamdulillah. Aaya boobu de, Sëriñ Abdullahi, mooy aaya bi nga xam ne moo jiitu ci suuratu Tahrim, di aaya bu njëkk bi ci njëkk wàcc ci soolu saal woowu. Muy aaya boo xam ne ulamaawu tafsir wax nañu ay sabab yu bari ci li ko tax a wàcc, waaye mu mel ne ñaar lañ ci gën a lëngal. Mooy benn sabab ba ñu ne yonente bi alayhi salaatu wassalaam dafa masa araamal ci boppam, araam goo xam ne du araamu araamal sax, waaye araamu jombal ak bàyyi rek la, benn jaariyaam boo xam ne nii moom la yoroon, mu araamaloon ko ci boppam ne dootu àndateeg moom ginnaaw ba ci ay xew-xew amee. Loolu riwaay la boo xam ne imaamul Buxaari génn na ko, ak benn riwaay bu mu génn waat tam wax ne wax nañ ne bokk na ci sababu aay bu wàcc, yonente bi alayhi salaatu wassalaam daf daan defu masaa julli tàkkusaan ba wàññiku jaar ci kenn ci waa këram ñi. Bis nag mu jaar ci kenn ci ummahatul muminin, muy sayyidatuna Zeynab bintu Jahs, mu am lu mu ko fa jox ci xeet yi ñuy xewloo. Ba mu génnee nag, ci ni jigéen mel rek ak moroom ya, ñu wax ne moroom yi jigéenam ya wax ne bu ñu génnee dañ wax yonente bi alayhi salaatu wassalaam ne ko li mu la jox day ñam wu naqari xet la. Bi mu leen ko waxee, bi mu génnee ñu wax ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu xamal leen ne man day la ma fa jëfandikoo ak lem la. Ñu ne ko nag lem gi daa am lu mu ci def ba tax na xet gi soppiku. Yonente bi nag ku bëggoon xet gu neex la, mu wax ne kon day dootuma jëfandikoo ñam woowu. Loolu nag bi mu amee ci la aay bi wàcc di daganal yonente bi naa ko li la Yàlla daganalal dara araamalul ci yow, mën nga koo jëfandikoo, bul araamal ci sa bopp loo xam ne Yàlla daganal na ko ci sa bopp ngir bëgg lu neex sa waa kër. Loolu nag leen ci boroom ulamaaw tafsir yi dañuy wax ne day nuru ab itaab, maanaam yeddeel goo xam ne Alxuraan da ko yedd yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Waaye nag ñu seetlu ne bu dee ak yeddeel tam, yeddeel la goo xam ne ci biir ak teraanga la ñëwee, ndax aaya bi fi mu ubbikoo rek ak teral lay doon, yaa ayyuhan nabiyyu, ndax yeneen suñu boroom subhaanahu wa ta'ala mboolem buy wax ak yeneen yonente yi mel ne ko leen di yedd day jaar ci seen tur. Masalan bi ñuy wax ak Nuux dana ko yaa Nuuxu innahu laysa min ahlika. Bi muy wax ak Ibrahim ne ko yaa Ibrahimu a'rid an haza. Bi muy wax ak Muusa ne ko yaa Muusa laa taxaf innaka minal aminin. Kon mu jaar ci seen tur, waaye bi muy wax ak yonente bi saa sallam daf ko jaaral ci tur yi gën a rëy ci moom, mu yaa ayyuhan nabiyyu. Ñu gis ne kon aay bi li muy nuru nuru ay géddeel ci kaw, boo ko xoolee li ci biir lépp ak tasrif la ak tàdd nga ak yërmande gum yërëmoon yonente bi saa sallam ak teraanga jum ko teraloon. Kon daal ci gàttal mën na ne aaya bi loolu moo ko taxoon a jóg, mooy loo xam ne yonente bi da ko bañaloon boppam, aaya bi wàcc di ko xamal ne ko loolu araamul ci yow, bu la neexee jëfandikoo ko. Wallaahul muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Laaju ñaareel bi, kii dafay wax ne maanaam laay ji di suñu borom di ci wax naan allazina amanu walam yalbisu imaanuhum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun.
Muhtadun. Aay boobu di Sëriñ Abdullahi mi ngi bokk ci aay yi nekk ci sootul An'am, muy aaya bu 82. Moom it ñëw na ci biir contexte boo xam ne aaya bi dafa ñëw ci biir wax joo xam ne Seyduna Ibrahim moo kon wax ak aw nitam. Wa xaajjahu xawmahu, ca la wax ja tàmbalee, muy wax ak ñoom ci wàllu bokkaale Yàlla ak tawxiid, Ba wax ja nag mujj ñu mel ne dañ ko caalaayub laaj ne ko ayul fariqayni ahaqqu bil amni, ñaari kuréel yi muy kuréel bi nga nekk yow mii ak kuréel bi ñu nekk, kan moo ci gën a am sécurité, moo ci gën a nekk ci jàmm? Mu mel na nag aay bi dafa ñëw di tontu laaj boobee, di leen wax ne alladina amanu wa lam yalbisu imaanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ñi nga xam dañoo gëm Yàlla, gëm Yàlla gu mat sëkk, te jaxasewuñu seen gëm ga ak genn tooñ, ñooñu dañoo am wóolute te ñoo nekk ci njub, te ñooñu mooy ñe Seydina Ibrahima ak ñi àndoon ak ñoom. Aay bi nag bi mu wàccee, saxaaba yi xawoon nañoo jaaxle, ndax baatu zulm bi ci Alxuraan jëfandikoo bi zulmin jooju mu jëfandikoo, ba tax na ñëwoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko laaj ne ko kan ci ñun moo du tooñ boppam, wa ayyuna lam yazlim nafsahu, kan ci ñun daal moo mën a mucc ci tooñ. Yonent bi nag xamal leen ne zulm ci aaya bi firiwu tooñ yi ñu xam, waaye ñu ngi ci jublu tooñ gi gën a màgg te mooy bokkaale. Wax leen ne Alxuraan day firi lenn lu ñu day firi moroom ja, ndax boo demee ci sooratu Luqmaan, zulmu foofa shirku lañ ko fa tudde, muy bokkaale. Mooy bi Luqmaan di wax doomam ji ne ko yaa bunayya laa tushrik billaahi inna shirka la zulmun azim. Mu xamal leen ne zulmu ci aay boobu bokkaale lañ ci jublu, waaye jubluwuñ ci tooñ gi ngay tooñ sa diggante ak sa moroom, wala tooñ gi ngay tooñ sa bopp, waaye tooñ gi nga xam ne moo lay xañ jàmm ëllëg wér wér mooy te mën laa tax doo dugg àjjana, mooy tooñu bokkaale. Waaye geneen tooñ gu dul moom rek boo ko jéggaloo suñ borom mën na la ko jéggal. Ñu ko waxee nag saxaaba yi seen xol seen xel doo dal, ñu daal di xam ne kon aay bi loolu ko tax a ñëw.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Kii dafay laaj mu ne nan la ñuy ràññee ci diggante ki ñuy wax mutasawif ak ki ñuy wax suufi, ñoom ñaar lan moo leen xàjjale, maanaam ki nga xam ne day dund tasawuf ak ki nga xam ne suufi lañ koy woowe.
Ñaar yooyu daanaka boo xoolee day mel ne léeg-léeg ñu jëfandikoo leen ci menn maanaa. Teewul nag ku mel ne Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani fekk nañ ci yenn téereem yi bu ñuy wax alxuniya mu tàqale ñaari jëf leen ñaari baat yooyu. Mu wax ne al mutasawif mooy ki nga xam ne day door a sóobu yoon wi, as suufi yu nag mooy ki nga xam ne dem na ba àgg ci suñ borom, ba àgg ci sori ci yoon wi lool lool, kooku lu ñu tudde as suufi yu. Mu mel ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu ta'ala anhu moom bi muy wax ci Masaalikul Jinaan kooku la jëmale ay waxam, mooy lim ne wal xaasilu suufi aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil fa saara saafiyan min al akdaari mumtali al qalbi min al afkaari. Mooy dëgg-dëggi suufiyanke dëgg-dëgg mooy boroom xam-xam boo xam ne day jëfandikoo xam-xamam te jengul, nga xam ne day mujj nekk ku set ci mboolem yu nax-nax yi, xolam fees dell ci xalaat yoo xam ne yu jëm ci suñu borom la. Nee na kooku mooy suufi yi. Kooku nag boo ko xoolee day mel ne kon mooy ki nga xam ne dox na jéego yu baree bari ba sori ci yoon wi, moom la ñuy tuddee as suufi yi. Ginnaaw bi sëriñ bi waxee wax jooju da wax daa wax da caa teg ne ginnaaw ñeenti bayit ci ginnaaw bay ñaari bayit yooyu mu teg ca ne wa man yakun kasaaka fa huwa suufi aw laa faqat fa su da'wa alal ma'rufi. Mu ne koo xam ne àgg nga foofu daal ñi mu wax boo ne melee dëgg-dëgg yow la ñuy tuddee ab suufi yu. Bu fekkee àggagoo foofu nag xamal ne da ngay woote rek waaye àggagoo ci daraje suufi yu. Kon daal ñaari baat yooyu mel na ne bu ñu nee almutasawwif mooy kii door a tàmbali, as suufi yi mooy ki nga xam ne soobu na ba sori ci ngir mi sori ba dëggam ndëggoom sax ci bu baax a baax.
Jazakallahu xayr. Kii dafay laaj mu ne lan mooy àtteb ki nga xam ne day leb crédit ci téléphone am njëgu 100, waaye buy fay 110 dërëm lay fay.
Waaw, bu fekkee leb ci téléphone la de moom mën nañu jàpp ne kon xëy na du riba, waaye leb ci lislaam moom liñ ci santaane mooy booy leb booy fay nga toll fay lu toll ne la nga leboon. Bu fekkee nag leb crédit la moom loolu mën nañ ne xidma la boo xam ne service la boo xam ne dañ la koy jox, dañ la koy defal ngay fay service ba. Bokkut ak ñu lebal la xaalis kaas nga war a fay xaalis kaas. Bu fekkee xaalis lañ la xebal mu ab 100 moom nga bëgg ko fay 110 dërëm, loola day daal dugg ci riba bi nga xam ne moom la suñu borom araamal ci Alxuraan, fuqaha yi di ko tuddee riba nasiya. Te riba boobu ñëw na ci Alxuraan ay aay yu bare yoo xam ne dañ koy araamal, bokk na ci yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin. Bu fekkee gëm ngeen Yàlla dëgg-dëgg na ngeen bàyyi jëflante ci riba.
Buñ demee ci xadiisu nabi itam dañuy fekk ne riba mi ngi ko limaale ci bàkkaar yu mag yi, ndax ci hadiis boobu nga xam ne Abu Hurayra moo ko solo, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon ne da ngeen wattandiku juróom-ñaari mbir yi nga xam ne dañuy alak nit. Ñu laaj la ko yooyu, mu tudd ci lekk riba. Kon daal bu fekkee riba la moom dafa araam moom, mooy nga lebal nit ki, moo xam li nga ko lebal bari na, moo xam bariwul, waaye lu mu ci teg rek lu mu néew néew day daal di araam. Bu fekkee nag muamalaat yii li ñuy wax léegi, muy crédit boo xam da nga ko yónnee ci téléphone am, moom jàpp nañ ne kon mën naa bañ a xaraam, ndax du xaalis bi ngeen joxlante, waaye ab service la boo koy jox mu lay fay. Ginnaaw fay gi nag bu guñ dugg teew sañ nga koo yokk, ndax bu ñu lay liggéeyloo, booy liggéeyloo nit mu war laa fay, bu la neexee bu fay gi teew ak bu du teew mën nañu bañ a tolloo. Kon foofu lay dugg, waaye du dugg ci wàllu lebalante ci xaalis nga xam ne riba lay doon. Wallahu alam.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Kii dafay laaj mu ne laaya ji suñu boroom da cee wax wa warisa Suleymaan Daawuda, mu mel ne Yàlla daf fee wax ne Suleymaan dafa donn Daawuda, te mu jàpp ne ñu wax ne yonent yi kenn du leen donn. Mu ne kon lan mooy maanaam dëgg-dëgg laaya jooju?
Waaw, laaya boobu dëgg-dëgg laaya boobu de moom bu ñu delloo ci Saxiixul Imaam Buxaari yi, loolu ñu wax ne yonente yi kenn du leen donn, hadis la bu wér-wér boo xam ne ñëw na ci Saxiixul Buxaari yi. Mu wax ne hadis boo xam ne Sayyidatuna Aysa, Urwata Ibnu Zubayr moo ko solo jële ko Sayyidatuna Aysa radiyallahu anha, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne laa nuurasu maa tarakna sadaqa, ñun yonente yi kenn duñu donn lu ñu fi bàyyi saraxa lay doon. Loo tax boroom xam-xam bi ñuy tafsir aaya boobu ba agsi ci dañoo wax ne kon niñ koy tafsiré mooy Suleymaan lim donn ci baayam muy Daawud, lam ca donne mooy xam-xam ba ak nubuwa ga ak maanaam nguur ga ko Yàlla joxoon. Ndax wax nañ ne Suleymaan amoon na 19 doom, waaye moom rek la ci suñu boroom tudd ne moo ko donn. Te bu fekkoon te xaalis alal ju ñuy séddale miraas moom xam na ne kon xam ne doom yi ñëpp ñoo ci yem. Te ba muy tudd ko donn Suleymaan léegi lu tudd, kon mooy wane ne noona la, kon ci ndonol xam-xam la ak nubuwa ga ko Yàlla joxoon ak nguur ga mu ko joxoon, waaye du càgge ne xaalis ba mu fa bàyyi woon moom la donn. Loolu daal mooy li nga xam ne lu bari ci mufassiroon yi moom lañ ko firee, ku mel ne Ibnu Kasir ak Samaxsari ak Saaboon yi, ñoom ñëpp boo delloo ci yéen tafasir aaya boobu noonu lañ ko firee, mooy doone ga ndono la, ndonol xam-xam la ak ndonol nguur ak ndonol ak yonente, waaye du ndonol alal jum doon séddoo ak it mbokkam. Wallaahu muwaffiqu lis-sawaab.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Kii dafay laaj mu ne ki ñuy wax Masiix mooy Isa, ndax buy dellu siwaat day juddu wala day wàcc noonu ci kaw asamaan?
Waaw, dellu si Sayyiduna Isa de moom lu sax la ci ñaari addis yoo xam ne Imaamul Buxaari génn na ko ci saxiixam boobu. Bu njëkk bi ñu ngi ko soloo ci Saïd ibnul Musayyab, mu soloo ko ci Abu Hurayra radiyallahu anhuma, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas laa wax ne wallasi nafsi bi yadihi la yuusikanna an yansila fiikum ibnu Maryama xakaman adlan fa yaksira saliba wa yaqtula alxinzira wa yadawu alxarba wa yafiidu almaal xatta laa yaqbaluhu ahadun ila axiri alxadis. Hadis bi li mu ci wax mooy yonente bi daa gëñ ci ak dundam ne jege na lool ibnu Maryam mooy Isa wàcc, te bu wàccee day nekk àttekat bu maandu, bu wàccee dana toj salib. Salib mooy croix yi nga xam ne moom la nasaraan yi yor, boo xam ne boobaa dina damm mboolem lu fi nekk ci croix ci àdduna, fu mu ko gis dina ko damm. Te it li ñuy wax xinsiir, fu mu ko dajee moom dana ko rey, dootu ko daganal kenn di ko lekk. Boobaa tam xeex muy guerre dana ko arrêté ci àdduna bi, dootu am. Boobaa tam alal day bari ba nga xam ne ni sax nit ñi dootuñu ko soxla. Dangay gis koo xam ne moom julli benn rakkaa rek moo koy gënal alali àdduna ak li ci biiram. Loolu mooy addis bu njëkk bi nga xam ne mooy saxal wàccuk Sayyidina Isa alayhi salaam fi axiri zaman. Addisu ñaareel bi tam moom it Imaamul Buxaari moo ko génne, mu soloo ko ci Xataada, mu jële ko ci Abu Hurayra radiyallahu anhuma, mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mas naa wax ne waaw, nu ngeen di def su Ibnu Maryam wàccee ci yéen, te fekk booba ki leen di jiite seen ilimaan ci yéen lay bokk. Hadis boobu Moom it ni ma ko waxee woon léegi, mi ngi ci Saxiixul Buxaari yi. Mu wax ne Isaa dana wàcc mujjug jamono, te boobaa day fekk ilimaan ji nga xam ne mooy jiite nit ñi ci sëti yonent bi lay bokk lañu wax, ñu koy wax almahdiyu, jamono yooyu lay wàcc. Kon moo tax mboolem boroom xam-xam yi ànd nañ ci ne Isaa dana wàcc ci mujjug jamono. Ibnu Xajar mi nga xam ne moo sara Saxiixul Buxaari andi na ay xikam yu baree bari ci la tax Isaa di wàcc. Mu wax ne bokk na ca Isaa dafa masa bi mu gisee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sayyiduna Muhammad, ak li ko Yàlla jagleel xeetam bi ci ay xéewal, daa ñaanoon suñ borom mu boole ko ci xeetu sayyiduna Muhammad. Suñ borom nangul ko ñaan googee ba bi mu ko yéegalee ci kaw asamaan, xam ne Isaa li Alxuraan saxal mooy reyuñu ko, ma xataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Bi nga xamee ne dañ ko ñëw bëgg ko salbu, suñ borom dafa andi keneen koo xam daanu loog jëmmam, ñu salbu kooko daal di yëkkati Isaa. Waaye yahuud yi moom dañoo saxal ne dañ ko salbu, ba lu bari ci nasaraan yi sax loolu lañ gëm, moo tax ñuy def croix boobu. Waaye li Alxuraan saxal mooy Isaa Yàlla daf ko yëkkati. Ginnaaw mu ngi dund ba léegi nag, mu ñaanoon suñ borom boole ko ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mujjug jamono, mu ñëw di yeesal diine lislaam. Suñ borom tam nangul ko ñaan boobee ba nga xam ne balaa àdduna jeex dina génn. Te jamono yi génn dañuy wax ne day dajeek almasiixu dajjaal, moom it génn du sonal jullit yi, waaye Isaa moo koy rey. Su ko defee jullit daal di am jàmm. Ibnu Kasir sax dem na ba ci saxal wàccu Isaa ci mujjug jamono, ba wax sax barab bi muy wàcc. Wax na ne barab bi muy wàcc ci Damasq lay doon, ci fu ñuy tuddee almanaaratul bayda. Nee na jamono yi ñuy wàcc te mooy jamono yoo xam ne ñi dañuy julli julli suba, biñ taxawee la julli gi bay julli, Isaa daal di wàcc. Nee na bu wàccee, ilimaan ji nga xam ne moom mooy almahdi yu doon jiite bëgg a dellu ginnaaw ngir Isaa jiitu, Isaa ne ko déedéet, jiiteel, yaay ilimaan ji. Mu daal di jiite ba julli gi àgg. Buñ jullee ba sëlmal nag, ci ne ko Ibnu Kasir andee, ci la ñuy génn nag di wisaaroo ci àdduna bi ba dajeek Masiixu Dajjaal ray ko. Mu wax ne Isaa bu wàccee dana saxaat ci suuf si lu mat 40 at yoo xam ne nii day tisaare lislaam, di dundal lislaam, yeesalaat ko. Mu wax ne bu amee 40 at nag ci lay door a faatu faatu bu wér, ñu denc ko fañ denc yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Loolu daal noonu la ko kutubu siira andee ak kutubu tafsir. Kon Isaa buy wàcc ak wàcc lay doon, waaye du doon kuy judduwaat, ndax Ibnu Kasir ni ma ko waxee ci hadiis boobu mu andi, moom wax na ni waxtu julli lay wàcc, te ka mën a nekk ilimaan kooku xam ngeen ne mu kàllaf lay doon. Kon bi wàcc day fekk moom na meloon lay mel, man ilimaan. Kon du doon kuy judduwaat di màgg bañ ne moo nekk ni, waaye kuy wàcc lay doon. Loolu daal lañu suñu gëstu woon agoon ci mbirum Isaa alayhi salaatu wassalaam. Wallaahul muwaffiqu lis-sawaab.
Jazakallahu xayr. Kii dafay laaj mu ne lan mooy maanaam dëggi dëggi àgg ci Yàlla? Egg ci Yàlla dëgg-dëgg mooy lan?
Waaw, àgg ci Yàlla dañu koy wax al wusulu ilallah. Moom it baat la boo xam ne sufyaan ki dañ koy faral jëfandikoo lu bari, di ko méngale ak baat bi ñuy wax alfanaawu, mooy jeex ci Yàlla. Moom nag bu ñu delloo ci Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, ni mu ko xamle mooy dafa wax ne al wusulu ilallah azza wa jalla xurujuka an al xalqi wal hawa wal irada wal muna wa thubutu maa fi'lihi. Daa wax ne maanaam àgg ci Yàlla mooy nga génn ci mboolem nit ñi ak sa bànneex ak say bëgg-bëgg ak say mébét ba jeex ci suñu borom subhanahu wa ta'ala. Loolu la tuddee àgg ci Yàlla. Nga xam ne mbir la moo xam ne mu jafe-jafe la, moo xam ne li ñuy wax alfanaaw, bu jaam bi jamee ba jeex ci Yàlla, nga xam ne amatul lenn bëgg-bëggu àdduna, kooku la ñuy wax ne àgg na ci Yàlla. Nga xam ne boobaa suñu borom rek lay nam, lépp day di génn xolam, lépp la ciy gëndu Yàlla rek. Boobaa nag suñu borom dafa koy tànn, daal di koy sopp, daf ko soppeem, daal di koy jegeel boppam, jox ko ay xéewal yoo xam ne da ciy xéew, ubbil ko mboolem buntu yërmande, ubal ko mboolem buntu jafe-jafe. Sëriñ Tuubaa radiyallahu ta'ala anhu ci yenn ci mbindam yi dafa séddale àgg ci ñaari anam. Daa wax ne wusool moom am na, waaye nag ñaari wusool am: al wusulu ila rabbi wal wusulu ila ghayrihi. Koo xam dafa àgg ci Yàlla ak ku àgg ci leneen nag. Mooy nag fal waasu ilallahi tabaraka wa taala yara ilallah. Ki nga xam ne àgg na ci Yàlla moom suñu boroom rek lay gis ci mbiram yépp. Ku àgg ci leneen nag loolee mu àgg rek lay gis. Kon Al wusul moom noonu lu ko def, def ko ñaari xaaj. Am na ñoo xam ne ci Yàlla lañu àgg, waaye nag am na ñoo xam ne xëy na leen te leen tax a jóg ca loolu la ñuy àgg. Am na suñ mbokk taalibe bi, mbokk gëstukat, axuna wa ustaasuna Cheikh Mahamadul Murtada, ci téereem boobu mu tudde al muridiya, bi mu ci gëstu daa séddale murid yi ay xaaj. Mu am ci koo xam ne da ko tudde al muridul waasil. Mu ne al muridul waasil mooy koo xam ne nii dafa àgg ci suñ boroom ci inna tariqa ila zalika yatimu bi juhdin ruuxiyin wa jasadiyin jabbar. Moo xam ne àgg ci Yàlla boo ko bëggee def, day laaj nga def effort bu mag a mag ci wàllu ruux ak sa wàllu yaram, di sellal sa xol, sellal say jëf, ak di ànd ak boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy jëfandikoo seen xam-xam, ak di moyta di ko di ànd ak ñi nga xam ne nii seeni mbir awut yoon. Ci la indee ay abyaat yoo xam ne sëriñ bi radiyallahu ta'ala anhu moo ko bind, wax ci ku bëgg a àgg ci suñu boroom nan ngay mel. Mu wax ne: fasluk ala yaday murabbin naasihin yaquudu lil ilaahi bi nawaasihi. Mu ne na nga sóobu ci loxo yarkat boo xam ne ku laabir lay doon, koo xam ne dalay womat jëmee ci Yàlla ci ak laabiire. Daal ci teg ne: fa man ta'allaqa bi waasilin wasal wa man ta'allaqa bi aksin fasal. Koo xam ne dangaa jokk ci ku àgg da nga àgg, waaye ku jokk ci ku àggul nag da ngay facc, doo àgg yow. Ci bi mu ci indee wax yu bare bare ci baxsu boobu, ci la indee waxe Serigne Touba ji mu wax ci àgg ak darajaat yi ngay am, darajaat yi nga xam ne ku am ku àgg danga ko am, mu andi ko ca. Mu wax na jaam bi bu jubloo ci suñu borom subhanahu wa ta'ala, ci topp ay ndigalam, moytu ay tereem, ba àgg ci suñu borom, boobaa suñu borom nee na, suñu borom bu waxee suñu borom ne ko damaa bëgg dara, suñu borom def na ko: yaa abdi xusu, jële li nga bëgg. Nee na bu ne suñu borom damaa ragal nangam, suñu borom ne ko laa taxaf najawta, loolu ngay ragal danga ci mucc. Nee na lépp loo xam ne bëgg na ko, suñu borom daf koy tànnal daal di koy jox, wala mu seetal ko loo xam ne moo gën ci moom, mu jox ko loolee. Lépp lu mu ragal itam, suñu borom daf koy demee ba dootu ko gisati, wala mu dindi ci lam doon ragal ba dootu ko ragal. Mu misaale ko ci sawara wi ñu tabbaloon Ibrahim. Ba mu ca duggee, la Ibrahim ragaloon mooy tàngooru sawara wa. Moo tax suñu boroom not ci tàngoor wa, daal ne ko kon yi bardan wa salaaman ala Ibrahim. Ni ki noonu tam Muusa alayhi salaam bi mu duggee ci géej gi, moom it lab la doon ragal, waaye suñu borom daal di koy musal ca lab ga. Loolu la sëriñ boo xam ne ko àgg ci suñu borom ba àgg ci moom, lépp loo xam ne danga ko ragal dala koy fegal, wala la ngay ragal mu dindal la ci la taxaw nga ko doon ragal, bàyyil la ci des da nga xam ne ragaloo ko. Muy maqaama bu kawe kawe nag boo xam ne ñu baree bare dañuy defe ne àgg nañ ca te àgguñ ci. Loo tax bu ñu demee ci alimaamul Xasaali yi, ci téereem bi mu tuddee alkas wa tabiyin fii xururil xalqi ajmain, nga xam ne daf ci indi xeetu wor yi mën a dal doomu aadama ci anam yu baree bari, ba mu agsee ci as-sinfu raabi, muy xeetu ñeenteel bi nga xam ne léeg-léeg ñu waru, mu tudde leen almaxruurina almutasawifa, suufyank yi nga xam ne dañoo waru. Da caa limaale koo xam ne nii day woote ne àgg na ci Yàlla ba jege ko lool, te fekk kat la muy woote baat rek la ci xam, baatub àgg bi rek la am la xam, waaye anam gi muy jaar ba àgg sax xamu ko. Nee na kooku ku waru la, te kooku foo ko fekk day doon koo xam ne nii day jàpp ne àgg na ba day xeeb mboolem jaam yi, di xeeb boroom xam-xam yi, di woote ci boppam ak àgg ci Yàlla ak jege gum jege Yàlla, te fekk na ne boo ko xoolee dëgg-dëgg kooka ci kàccoor yi la bokk, te buñ ko xoolee ci ñi am xel sax ñoom duñ ko limaale ci borom xel yi. Day doon jëmm joo xam ne xam-xamam sellut, ab tarbiya matut, ba noppi muy woote àgg suñu borom. Nee na ku mel noonu day bu fekkonte ne xam na lim nekk, mu bàyyi ko te jéem a soxlawoo lu koy jariñ, moo ëpp ñoom jariñ moom. Moo tax sëriñ bi radiyallahu ta'ala anhu waxoon na ne nañ wattandiku lu mel noonu. Moom la wax ci ay bayit ne: fa kullu man qabla wusuli atasal walam yurabbihi murabbin qad kamul, fa innahu yaxuudu fi baxri rada wala yaji'u minhu shay'un abada, li annahu yaquuduhu sheytaanu wa nafs wal hawa kama abanu. Sëriñ bi ne na ngeen moytandiku di beru te àgg goo. Boo nekkee ci ab sëriñ mu lay tarbiya, bala ngaa beru na nga nekk ba mu wóor na la sëriñ bi àggal na la, nga door a beru. Moo tax mu ne koo xam ne dangaa teel a beru te àggoo te tarbiya woo ci tarbiya bu mat sëkk, tarbiya kat bu mat sëkk, nee na kooku da ngay xoos ci géeji alkane, te it lenn lu baax du jóge ci yow.
Te it na la wóor na seytaane moo lay wommat ak sa bakkan ak sa bànneex niñ ko leerale. Looloo tax daal kon al wusool daraja la boo xam ne bu am solo la, bu kawe kawe, waaye nag bu mat a def ndànk la. Kenn wërta woote ne àgg naa ci te amoo ci lu wére wér ak dalilun saalix boo xam ne wër na la am nga ko, nga door koo woote, waaye woote ko te amoo ko, loolu ay jafe-jafe yu bari mën na caa juddoo. Ñaan suñu Borom subhaanahu wa ta'aala defal ñu tawfiix.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Kii dafay laaj mu ne lan mooy ku ñu naan majzub la, majzub la, ndax dafay dégg léeg-léeg ñu naan diw majzub la, majzub la, mu bëgg a xam lan mooy majzub.
Waaw, al majzub de ismu maf'ul la, baatu arab la boo xam ne ismu maf'ul la, mu jële ko ci al jazbu. Al jazbu mooy firi xëcc, xëcc dara. Majzub nag mustalax la, maanaam terme la boo xam ne nii sufiyanke yi jëfandikoo nañ ko lu baree bari, di ko jàppee kooku nga xam ne moom la ñu doon wax léegi, muy ko àgg ci Yàlla, ki nga xam ne daa àgg ci suñu Borom subhaanahu wa ta'aala te jaaree ko ci yoonu gaaw, kooku lu ñu tudde majzub. Nga xam ne fi nit ñi daan jaar ñaare ba àgg moom jaaru fa, dafa mel dañ ko taxañal yoon wi, kooku lu ñuy tudde majzub. Moo tax alxakimu Tirmisi yu di sufiyanke bu mag bari ay gëstu ci su tasawuf daa wax ne majzub yi nii di mooy ñi nga xam ne suñu Borom da leen xëcc jëmee ci moom, ci tawféex la leen defe ci yoon wi, da leen di gaawal yoon wi, tànnal leen boppam, yaral leen boppam, sellal seeni bakkan ba àggal leen ci boppam, di leen jox ay karaama yu réer. Ñooy majzubiin yi. Daa andi na ci ay misaal sax, ku mel ne Seydina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, xam nga ne bi muy jóge këram la ko taxoon a jóg mooy jëflante rakkam jooju nga xam daa duggoon ci lislaam. Waaye ba mu demee ba suñ borom daf ko defal ko jës bu gis nga ne daal ba mu jàngee ay ayat min sooti Taaha ci la tuub dugg ci lislaam ci saasa. Bi mu tuubee mu daal di am ay garaat yu mag a mag yoo xam ne yu gaaw a gaaw la, yoo xam ne am nañu ko jiitu ci lislaam te moo leen ci ëpp ay garaat. Loolu lañ ko joxe ci misaalum koo xam ne dañ ko defal maj, defal ko jës ñu ko tudde majzub. Ba tey ku mel ne sufiyanke bi ñuy wax Ibrahim Ibnu Adham, moom it lu mel noonu la ko suñu borom defal, ndax dañoo wax ne dafa génnoon di rëbb rëbb goo xam ne po rek la ci jubbi woon, yor ay fetalam ki ay xeejam di rëbb ay ñanaaw ci àll bi. Waaye neen bi mu génnee ba ci àll bi am lu ko woo ne ko yow day bindul la ngir lii, li ngay def nii taxul ñuy bind la. Nee na loolu da ko woo ñetti yoon. Ci yoonu ñetteel wa nag la ko Ibrahima ibn Adham tontoo ne ko day laa xasaytullaha ba'da yawmi hadha maa asamani rabbi, tey de ci laay jógee dootuma mooy Yàlla ba faw. Nga xam ne moom it kooku jas bu lañ ko defal, ndax la ko taxoon a jóg, waaye suñu borom moo ko xëccal boppam, sësalu ko ci boppam. Ku mel ne Ibnu Arabi yi day séddale ñooñu nga xam ne dañoo am jas bu di leen def ñaari xaaj. Def ci am xaaj bu mu tuddee majzub mutlaq, koo xam ne moom majzub lañ ko tuddee, ak majzub saalik. Mu gis ne ku njëkk ki suñ borom moom moo ko tànnal boppam rek yóbbu ko ci boppam, du caagee ne sax ay riyaada yu mu doon def, maanaam tàggatu, wala ay xalwa yu mu doon def, wala xeeti jaamu Yàlla yu mu doon toggoo ba àgg, waaye moom suñ borom jekk-jekk rek tànnal ko boppam, sësale ko ci boppam. Ka ca des na ñu koy tuddee almajzubu saalik, mooy ki nga xam ne dafa jaar ci wàllu riyaada, mooy di tàggatu ak di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla yu metti ak doggu jëm ci suñ borom, ba suñ borom nag mujj defal ko yërmande, daal di koy xëccal boppam mu door agsi ci moom. Xam ne ñoom ñaar leen wutale mooy kële moom dafa mel ne daa jekki-jekki rek ñu xëcc ko mu agsi, ki jees moom da doon jéemantu di jéemantu ba suñ borom far xëccal ko boppam, sësale ko ci boppam. Alaa kulli xaal mutasawwifa yi dañuy wuute ci ku àgg ci Yàlla ci wàllu ku majzub, maanaam est-ce que dafa taxaw ci li ñuy wax al mujahada, mooy di jànkonte ay jaamu Yàlla ak sonn ba suñ borom defal la jës bu, wala tawfiix ilaahi rek la, maanaam nit ki day toog rek ba suñ borom xëy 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 defal ko majzub mu àgg ci Yàlla. Bu ñu demee seeni gëstu dañuy gis ne am na ci ñoo xam ne xalaat bu njëkk bi lañ gën a lëngal, mooy nit ki day jaamu jaar ci ay jaamu Yàlla tàggatu ba keroog suñu borom di ko defal jazbu. Am ñu ne nag déedéet, nit ki lu mën a jaamu Yàlla jaamu Yàlla bu ko suñu borom defal jazbu rek du mën a agsi ci moom. Laa kulli xaalin Seexuna al-Xadiim radiyallahu ta'ala moom bu ñu seetloo ay mbindam dafa mel ne li mu gën a lëngal mooy majzuub ki ku mën a am dëgg-dëgg mooy koo xam dafa def mujaahada al ibada, da ngay jaamu Yàlla di sonn di yittewu mbir suñu borom ba suñu borom mu jël defal la majzuub. Ci la waxoon waxam ne na ngeen waytandiku bëgg a defe ne ak mën nga àgg ci Yàlla ci loolu nga jaaree ko ci jaamu Yàlla Ak jihaadu nafs moom la waxoon ne wa yadda'i al ba'du al wusula taarika ibadatan hatta yasira halika. Léeg-léeg gis koo xam ne nii day wane ne majzoob la, àgg na ba bàyyi mboolem xeeti jaamu Yàlla yi. Kooku nag bu wéyee ci loolu rek dana mujj alku. Moo tax kon dañuy gis ne sëñ bi moom li mu gis mooy majzoob dëgg-dëgg mooy koo xam ne jaar nga ci tàggatu sa bakkan, not sa bakkan ba suñ borom xëy tàggatal la, xëccal la boppam, nga door a àgg ci moom, waaye mënoo xëy xëy rek àgg ci loolu, ngay jaar ci étape yooyu. Wallaahul muwaffiqu lis-sawaab.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Kii dafay laaj mu ne ndax kuy jàng alxuraanul karim ginnaaw julli tàkkusaan, bu agsee ci barab bu mu war a sujjoote, ndax dana dagan muy sujjoot?
Waa, sujootu tilaawa de sunna la soo xam ne boo demee ci Muxtasaru Seex Xalil wax na yi nga xam ne mays na ko def ci ginnaaw tàkkusaan, li fekk suuf si demul ba tàmbulee gel. Suuf su gel nag mooy bu demee suuf si mel ne dafa yor couleur bu zone, nga xam ne ker yi commencé na jàppaloo, bu waawam la ñuy tere ko sujjóot. Waaye boo door jul tàkkusaan bu waxtu woowu, boo jàngee aaya boo xam ne boo jàng ba àgg ci aaya boo xam ne sujjóot da caa war, mën ngaa sujjóot. Niki noonu itam boo jullee suba ba noppi itam sañ ngaa sujjóot ba keroog jant di bëgg a ba maanaam bët di bëgg a set, nga xam ne ko dayal xàmmee ko jox li ñuy wax isfaar, fekk ak gën ci isfaar, waxtu woowu sañ nga ci def sujjóotu tilaawa. Kon naafila lañ tere nga def ko ci waxtu yooyu, waaye sujjóotu tilaawa ak jullee néew mays na ko def ginnaaw tàkkusaan li fekk demuñu ba jant bi bëgg a soo, maanaam ker yi jàppaloo, wala bu dee ginnaaw jullik suba fekk demuñu ba bët di bëgg a set, nga xam ne koo dajal xàmmee ko, foofu la ñuy teree nag ku fa def sujjóotu tilaawa wala ku fa jullee néew. Bu dee ci naafila yi ci des nag moom, kum ci mën a doon moom, boo xasee julli tàkkusaan dootoo ko def ba bañ julli timis. Niki noonu tam boo jullee suba da ngay toog ba jant bi fenk nga door sañ a naafila. Wallaahul muwaffiqu lis-sawaab.
Jazaakallahul xayr. Kii dafay laaj mu ne ndax ab jullit sañ naa dimbali koo xam ne mooykatub Yàlla la?
Loolu di Sëriñ Abdullahi lañ ci wax mooy daganut, ndax dimbalante gi nga xam ne moom la Alxuraan santaane mooy wa taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwaan. Na ngeen di dimbalante ci lu baax ak ragal Yàlla, waaye bu leen jàppalante ci bakkaar ak noonu. Kon li war ab jullit bu gisee kuy def loo xam ne neexul Yàlla, di mooy Yàlla, mooy mu jàjj ko, daal di koy moytandiku loola muy def, ndax mu moytandiku ko, ndax wala sax bu demee ba nga xam ne mënta tax mu bàyyi la muy def, mu dagg ko, mu def ko li ñuy wax hajjuru, mooy tongu ko, bañ a jaxasoonteeg moom. Li nga xam ne war na ci sa digganteeg koo gis muy def lu jaaduwut daal mooy ni ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee ci addis ba ne man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi ila axiril hadis. Koo xam ne gis nga kuy def loo xam ne daa jaaduwut, li jaadu mooy boo ko mënee dindi ci sa loxo nga dindi ko, boo ko mënta dindi ci sa loxo nga dindi ko ci saw làmmiñ, mooy naqarlu ko ci saw làmmiñ ba nga xam ne naqar na ba mu xam ne li ngay def, li muy def neexul, li mooy Yàlla gi nekk neexu la. Boo ko mënta def mooy la ci gën a néew mooy nga naqarlu ko ci sa xol, wa dhalika ad'aful iman. Kon nag ab jullit taxawaayam ci kuy mooy Yàlla mooy loolu, ba mu ko ci jàppale, ba mu ko ci dimbale, te it pexe moom mën a def ba mu bàyyi mooy Yàlla googee na ko def, loola lañ ko ci sant, waaye santuñu ko muy jàppalanteeg moom ci ak mooy Yàlla. Wallaahul muwaffiqu lis-sawaab.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Kii dafay laaj mu ne lan mooy dëggi-dëggi njabar ak kan mooy ak ab njabarkat?
Waaw, dëgg-dëgg njabar de mooy as-sihru ci luxa arabiya. Dañuy wax ne mooy loo xam ne day nëbbu, du feeñ, maanaam man nga ko defaaye daanaka yow mi ko defee yaa ko xam, xeeti war daal day dugg ci biir. Waaye boo demee ci tafsir Ibnu Kasir daf koy séddale ay façon yu baree bare, tudd na ci lu ma juróom-ñeenti façon ci xeeti njabar yi. Waaye gëm ci gën a fësal mooy loo xam ne dañ koy sukkandikoo ci dimbandikoo ci ay jinne wala ay seytaane wala yu mel noonu, ñu lay jàppale ci ngay def loo xam ne day yàq ay diggante wala nga yàqal sa moroomam jullit. Loola mooy ak njabar. Moom nag bu mu ci mën a doon ci xeeti njabar yi, ci mboolem borom xam-xam yi dañoo wax ne dafa xaraam, benn daganu ci. Li wér sax mooy dafa bokk ci kabaa'ir yi. Kabaa'ir yooyu nga xam ne moom moo ñëwoon ci hadiisu Abu Hurayra ba Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne ijtanibul mubiqaati sab'a, na ngeen moytandiku juróom-ñaari mbir yi nga xam ne day alak seeni borom. Daf caa tuddoon njabar, ak njabar daf caa tuddoon. Kon muy bon bakkaar bu réer boo xam ne nit ki da ko war a moytu bu baax a baax. Li gën a lëng ci mazhabul imam Malik mooy Koo xam da ngay njàng ak njabar, da nga koy jàng wala nga di ko jëfandikoo te fas ko ci sa xol, dañuy jàpp ne kon génn nga ci diine ji, ab yéefar lañ lay jàppee. Bala ñu ko rey nag, ci li mu waxe ci mooy bu demee ba nga xam ne njabar googu lor na ca nit, jël ca bakkanum nit, boobaa moom day yeeyoo ñu lor ñu, maanaam ñu jël bakkanam moom it. Kon daal Sëriñ Abdullahi, li war ci xeet wi mooy ñu jéem a xeex ak yu mel noonu. Te it bu ñu ko seetloo, mel na ne xaw naa tasaaroo ci suñu réew yi te wërta am ci réewum jullit. Kon daal nañ ci góorgóorlu lu baax ci luñ ko mën a fexe ba mu jógee ci réew mi te sukkandiku ci ñaan. Ñaan mooy addu'a wa silaaxul mu'min. Ab jullit bu jaaxlee wala mu am lu mu soxla, day wéet ak boroomam ñaan, day wéet boo xam ne mook boroomam rek nga fay nekk, ñaan Yàlla, tànn waxtu bi nga xam ne waxtu ñaan la. Loolu daal lañ sant ab jullit, waaye santuñu ko bu jaaxlee muy dem ci koo xam ne ab jabar la. Ndax am na addis bu ñëw ne koo xam ne dikkal nga am jabarkat wala ñu mel noonu, mu wax la daal nga gëm ko, boobu wedd nga li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi. Te jullit bu nekk war na koo moytu. Kon daal Yàlla nañu Yàlla defal tawfeex, musal ñu ci xeet yooyu yëpp. Wallaahu muwaffiqu lis-sawaab.
Jërëjëf Sëriñ Cheikh. Kii dafay laaj mu ne ndax naafila dina dagan ginnaaw noddug timis?
Waaw, naafila de ginnaaw noddu timis ci julleeguñ moom, loolu day araam, kenn sañu ko. Buñ noddoon ci jumaa ji wala jàkka ji te nga ñëw te taxawalaguñ julli gi, sañ ngaa toog bañ taxawal nga jóg ànd ci julli gi. Waaye diggante bu du waxtu wu naafila ci mazhabuna, muy al-mazhabul maliki yi, ñoom mayuñu ko naafila foofu. Te sëriñ bi radiyallahu ta'ala anhu junj na lu mel noonu, waxtu yi nga xam ne sañu sa naafila, ba mu koy lim tuddaale na ci waxtu woowu. Moom la wax ci aljawharu nafis ne: wa ba'da subhin li tulu'i shamsi kuriha nafdun la xadaa'ul mansi, wa ba'da asrin li salaati al maghribi, wa ba'da fajrin inda kulli aribi. Nee na boo jullee suba ba jant fenk, dañoo sib nga naafila fi. Ni ki noonu tam ginnaaw boo jullee tàkkusaan ba noppi ba jullee goo fi ak jullee goo timis, diggante boobu te boo jullee mooy buñ noddee te jullee goo ci la bokk. Kon fekk buñ noddee te jullee goo timis, doo sañ a naafila, da ngay bàyyi bañ jul timis ba noppi. Boo jullee timis ba noppi nag, sopp nañ nga def ci lu mu néew ñaar rakka ba ci juróom benn rakka. Ba tey boo jullee suba, jullik suba muy jullik fajar ba jullik suba ba noppi, moom it dañuy sib nga naafila ba jant bi fenk. Kon daal ci almashabul maliki liñ ci xam gëm jàng ko ci mooy naafila waxtu yooyu daganu ci. Wallaahul muwaffiqu lis-sawaab.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Kii dafay laaj mu ne lan mooy atteb ki nga xam ne dafa woor weeru koor yi ba mu jeex te amut li ñuy wax zakatul fitre, maanaam muurum koor?
Waaw, muurum koor de moom daa nekk sunna soo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko sunnaal ci ku woor ba koor gi àgg. Mu wax ne koor gi dañ ko aj diggante asamaan ak suuf, fekk génn goo muurum koor duñ ko nangu. Moom nag jafewut, ndax saax rek la, saaxun min burrin aw min xawmin aw sa'ir. Maanaam saax lay doon. Saax mooy ñeenti mudd, mudd mooy bar ci loxo, sa ñeenti bar ci loxo ci dugub wala ceeb wala mboq wala yu mel noonu ñuy dunde, nga natt ko jox ko sa mbokkum jullit. Loolu mooy mburum koor. Buñ ko xoolee ci nattukaay yi jëfandikoo léegi, du sori 2 kilo ak liibar. Loolu nag mel na ne tax koo jafe, waaye taxut nag képp koo xam ne bisu mi ñu iid bi muy bisu kori bi amoo ci dund bu la mat sëkk sëkk, moom wàcc na la. Kon dañu ko war a jox, ndax moom bi ñu ko jëlee dañ koy joxaat ñi nga xam ne ñoo ko aajowoo. Ndax li ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xekk ba bi ñu ci jublu woon mooy bis boobu nga xam ne mooy bis bu iid bi, ñooñu nga xam ne suñu borom def na amuñu kàttan, ñu am lu leen doy ci bis bi ba duñ génn di ko wuti. Kon nag koo xam ne amoo loo ko génnee, da ngay daal di bokk ci ñooñe, dañ la ko war a jox. Waaye nag boo amee kàttan mën ko génnee bindu dundut bis bi moom, sa sàttuñu ca nga am nisaab. Moom boo amee loo xam ne mën nga ko dundee ci bis bi rek, la ca des kon mën nga ko génnee muurum koor. Te it moom ñëpp la war, muy jigéen di góor, di gone, di ndaw, di mag, muurum koor ñëpp la war. Ki nga xam ne moo am njaboot moo leen génn, mooy génneel ak njabootam. Ki nga xam ne nag mu kàllaf la, mu génneel ko boppam. Kon daal Sëriñ Abdoulaye, loolu moo aju ci muurum koor, muy lu jàppande loo xam ne day wane dimbalante gi war a am diggante jullit yi ci seen biir ci bis yu mel noonu nga xam ne bisu iid la, te mooy bisu mbégte ci jullit yi.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Kii dafay laaj mu ne li ñuy wax xam-xamu tasawuf, ilmu tasawuf, kan moo ko fent, kan moo ko sos?
Waaw, ilmu tasawuf day, buñ ko xoolee ci ni boroom xam-xam yi waxee, Dañoo wax ne jëmmi tasawuf moom yàgg na ci lislaam, xëy na tur wi lañ miinagul woon, waaye moom naka jekk yàgg na ci lislaam. Ndax Ibnu Xaldun ci téereem bu am solo boobu mbind Muqaddama, boo ca delloo mi ngi wax ne yoon woowu ñuy wax tasawuf day mosu fee jóg ci jamonoy saxaaba yi ak jamonoy taabi'in yi, mosu fee jóg. Waaye nag bi ñu demee ba jamono jaxasoo gi bari ci xarnu ñaareel bi ci hijriye bi, nit ñi xaw a am ñu jublu àdduna, ci la am ñoo xam ne ñoom dañoo beru daldi sóobu jëm ci seen borom. Ñooñu nag lañ tuddee as-suufiya. Boo demee ci Minanul Baaqil Xadiim bi Cheikh Muhammadul Basir radiyallahu anhu taalif, moom it leeral na ko ci, wax na ne yoon woowu de yoon la woo xam ne nii mos fee jóg ba ci jamono yi as-salaf, muy gaa yu baax yi fi jaaroon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba jaar ci saxaaba yi ba ñëw ci taabi'in, yoon wu mënu fee jóg, mosu fee jóg. Waaye nag bi mu agsee ci al imaamul Junaydi mi nga xam ne wax nañ ne mi ngi fi génn, mi ngi génn àdduna ci atum 297 ci hijriya, ci maanaam xarnu ñetteel bi, moom daal moo gën a taxawal ngir mi nag, gën ko feeñal ba nit ñi gën ko xàmmee. Ci jamonoom daal lañ daal di génne ay istilaaxaat, muy ay baat yoo xam ne ñoom ñoo koy jëfandikoo, ñoom sufiyanke yi. Ci lañ génne tam ñuy wax ay ishaaraat ak ay rumuus, mooy ay junj ak i wax yoo xam ne jokkalante yoo xam ne ñoo koy xam seen biir. Ci lañ génne tam saxala ay werdo, ay werdo yoo xam ne nii boo ci bokkee da nga koy werdo. Ci lañ génne tam di dem ci ay sëriñ yu lay tarbiya. Jamono imaamul Junayd daal ci loolu ci la feeñe feeñe gu fés fés. Waaye nag ñu bari ci gëstukat yi lañu lëngal mooy téere bi njëkk a taalif ci tasawuf, ku ñu wax Abu Nasr Siraj at-Tuusi mi nga xam ne mi ngi génn àdduna ci atum 378, moo ko taalifoon. Téere bi mu ngi ko tuddoon Alluma. Alluma téere boo xam ne mool lañ ko, mi ngi tasaaroo ci maktabaat yi. Téere boobu daal wax nañ ne moom lañ njëkk a taalif ci biirum tasawuf. Ginnaaw bi nag ñu taalif ci ay téere yu baree bari, ku mel ne Al-Xusayri taalif téereem boobu ñuy wax Risaala, ku mel ne Sahrawardi taalif téereem boobu ñuy wax Awaariful Maarif. Ba mu agsi nag ci jamono Imaamul Xasaali yi mi nga xam ne mi ngi doon dund ci juróom benn lu seekal bi, muy atum mi ngi génn àdduna ci atum 505 ci hijriya bi, war a doon ci xarnu fukkeel beeg ñaar ci miladiya. Moom bi mu ñëwee nag moo taalif téere boo xam ni daanaka moo xaw a boole mboolem téere yi ko jiitu woon te ñu bari meen ko, ñu koy tudde Ihya Ulumuddin. Mooy téere bi nga xam ne moom daanaka boole na mboolem lu aju ci li ñu gëstu ci tasawuf. Ba sunu sëriñ radiyallahu ta'ala anhu bi ñëwee sax bokk na ci téere yi mu yeesal, muy téere boobu taalifaat ko ci yeneen taalif yoo xam ne day gën a jàppandi, gën a jege, lu mel ne Masaalikul Jinaan ak Munawwirus Sudur ak téere yooyu yëpp, yooyu la ciy jàngale ci wàllu tasawuf. Kon daal dañuy gis ne buñ delloo ci gëstu yi, xam-xam bu yàgg la, maanaam jafe gi moom yàgg na fi, waaye bind ko mu nekk xam-xam buy beru nag moom ci mën nañ ne ci jamono yi xarnu raabi jàpp xarnu saalis jàpp xarnu raabi daal ci lañ commencé bind. Ndax mboolem xam-xamee lislaam yi bi muy door a tàmbali kenn tàqalewu leen woon, ba ci ilmul xadiis sax bi muy door a tàmbali kenn bind ko woon. Dem nañ ba ci xarnu saani ñu door ko bind, tudde ko mustalahul xadiis. Alxuraan ci boppam sax li ñuy wax alxiraat yi, moom it bi fi yonent bi nekk saa salaam kenn bindu woon xiraat yi, ndax kii mooy xiraatu diw, kii mooy xiraatu diw. Waaye ginnaaw bi ñu demee ba ñu def li asul tadwin, bi ñu ci agsee asul tadwin, li ñuy wax asul tadwin, te mooy ginnaaw bi fi yonent bi jógee ba luy jege 100 at, ci lañ bind xeet xam-xam yooyu yëpp daal leen tàggale nag xam-xam bu ñu wutal ko tur. Bi ci aju ci alxuraan ñu am ci lu ñu tuddee ilmul xiraat, li ci aju hadis ñu tuddee ko ilmul mustalah, ak yeneen xam-xam yi daal ba ci tasawuf mi ñu beral ko ab xam-xam. Bu njëkk az-zuhd lañ ko daan tudde ak yeneen tur. Waaye nag bi ñu agsee jamono yooyu ba xam-xam yi jaxasoo, la am ñoo xam dañoo soobu ñoom daal di beru bind xawaaxid yi ak yi nga xam ne ci ku bëgg a def ci jaar ci ngir moom ci ngay jaar. Ci lañ commencé taalif yi nag muy woy ba léegi. Wallaahu al-muwaffiqu lis-sawaab.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Kii dafay laaj mu ne ndax téléphone boo xam ne dañ cee def alquranul karim, ndax dina dagan ku laabut di ko laal, ku àndut ak laab di laal téléphone bu ñu def alquranul karim?
Waaw, loolu de Sëriñ Abdoulahi liñ ci gis mooy dañ koo nuróoleeg band yi ñu enregistré alxuraan, loolu lañ ko nuróole rek. Moo tax Ñu bare ci ndax day dafa ci masaayil yi nga xam ne yu yees la, xëy na amu doon bu njëkk ba borom xam-xam njëkk yi waxuñ ci woon, waaye borom xam-xam yi ci bind ci jamono yi ñu toll lañ saxal mooy dagan na nga laal ko ci loolu ngay jàpp. Ndax liñ tere nga laal ko mooy mushaf bi nga xam dañ ko bind nga jàkkaarloog moom, boobu la ñuy tere nga laal ko te jàppoo. Waaye ñu ci def ay fataawa ci jamono yi, ñoom liñ lëngal mooy portable yi nga xam dañ ci enregistré alxuraan noonu, sañ nga koo jël te doo jàpp. Bu la neexee sax mën nga ko ubbi di jàng te jàppoo, ndax li ñuy tere terewuñ koo xam ne tare alxuraan te jàppoo moom terewuñ ko. Li ñuy tere mooy nga jël alxuraan te jàppoo, te loolu dañoo wax ne alxuraan ji nga xam ne mushaf la buñ bind ci ay kayit ñu mën a jàkkaarloog moom nii, moom ci la ñëwoon, waaye ñëw doon ci jumtukaay yooyu nga xam ne ci jumtukaay yu yees yi ñuy denc ci xeet xam-xam yi la. Kon jàpp nañ ne bokku ci, mays na koo laal ci loolu ngay jàpp. Wallahu a'lam.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Kii dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci ku woor muy lekk di naan ba noddu gu njëkk ci fajar?
Waaw, noddu day ñu ñëpp xam nañ ne noddu ci njël gi day nekk ñaari nodd, genn ku ñu ko tudde nodd gu njëkk ak gu mujj. Nodd gu njëkk googu nag nodd gu yeeta la boo xam ne dañoo bëgg xam ne waxtu wi mi ngi jege si, waaye taxut waxtu wi duggagun, waxtu suba duggagut. Kon nag waxtu woowu bu ñu ko noddee du te mën ngaa jëfandiku. Waxtu woowu sax booy xadd ñaare ci lañ ko gën a bëgg, ndax xadd dañoo bëgg nga yeexe ko, ndax bokk ci sunnay koor bu waxtu dog jotee nga daal dog ci saasi, te bu waxtu xadd jotee nga yeexe ko ba tuuti des ci waxtu yi nga door a bàyyi. Moo tax li gën a wér mooy nodd googu ñuy tuddee nodd gu njëkk, du nodd goo xam dañ ciy tere. Nodd gi nga xam daal boo xasee jib fi la ñuy jàpp ne jàpp jot na, mooy gi ñuy waxe as-salaatu xayru minan nawm. Boo xasee dégg nodd googu moom dangaa war a jàpp ba jant so nga door a sañ a dog. Bëgg nañ nag nga jiital ko tuuti bala ngaa waxtu woo jot, bala ñoo nodd nodd gu mujj googu fekk nga bàyyi. Ndax am na hadis boo xam ne Zayd ibn Saabit moo ko solo, mu ne mas nañoo toog ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di xadd, waaye bañ bàyyee xadd bi ak bi ñuy nodd nodd googu ñu tuddi nodd gu mujj, biñ ko xoolee may sa fay jàng 50 laaya. Boobu suñ nattukaay yi dafa amu doon muy ay montre yooyu ci yu mel noonu la daan natte, waaye borom xam-xam bi ñu seetloo loolu dañoo jàpp ne du ëpp fukki, du dana jege 10 minute. Moo tax ñu bare ci ñi bind ci waxtu yi jàpp yi dañuy def diggante bi ñuy bàyyee ak bi ñuy nodde nodd gu mujj googu 10 minute, ndax sukkandikoo ko ci hadis boobu nga xam ne moom la sa Zayd ibn Saabit solo woon, wax ne yonte ba mu bàyyee, ba mu jëfee imsaak ak bi ñuy nodd, diggante buñ ko xoolee lu toll noonu lay war a tollool. Kon daal dafa mel ne ñaari nodd yooyu, gu mujj gi daal mooy nodd gi nga xam ne moom mooy noddug bàyyi, waaye gu njëkk gi noddug yeete la ngoo xam ne fekk dégg ko nodd gu mujj gi mën ngaa bañ a bàyyi, soo déggee nodd gu mujj gi nga bàyyi. Wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab.
Jazakallahu Serigne Cheikh. Kii dafay laaj mu ne ndax dina dagan ci jigéen ju gis baax muy togg wala muy waajal wenn ñam?
Waaw, baax da dafa bokk ci yi nga xam ne suñu borom daf ko bindaale jigéen, daf koy faral di gis bu tolloo ci waxtu bi mu war a am ay at yoo xam ne ci lay toll ba këram ko weesu, day gis baax boobu. Bu gisee baax nag lañ ko tere mooy mu julli ak woor. Julli gi moom ñëpp xam nañ ne du ko fay, waaye koor gi moom bu ñu demee ba Ramadaan bi jeex te baax ba jeex da ko war a fay. Am maa nag yeneen ak liñ ko tere tam bokk na ci mu ànd ak boroom këram, waaye yeneen jëflante yi ci des yëpp terewuñ ko ci dara. Maanaam sañ naa waajal aw ñam, sañ naa def mboolem liggéey yi mu daan def ci këram daal, ba mu des julli ak woor ak ànd ak boroom këram, yooyu lañ ko tere. Waaye du caage ne loo xam ne bu ñëwee dañoo war a bari jigéen ji kenn du jaxasoo ak moom, te moom loolu yeneen diine yi jiitu ñu ko ànd def, waaye lislaam moom bu ñëwee daa jàppandal mbir yépp ba tax na ñu teggil coono jigéen, ñu teggil ko coono boobu. Bu tolloo ci waxtu woowu tam du tee mën naa def ab liggéeyam, bu dee togg mën naa togg, bu dee fóot mën na ko def, bu dee root lu ko neex daal ci liggéeyu këram mën na ko def, ba mu des woor ak julli ak ànd ak boroom këram, ak bu dee aj Makka du sañ a wër Kaaba ga ak yooyu daal lañ ko tere, waaye tere wuñ koy ci des yépp. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Kii dafay laaj mu ne Lan moo xàjjale li ñuy wooye fiq ak li ñuy wooye usulul fiq?
Waaw, fiq day, Sëriñ Abdullahi, xam-xam la boo xam ne ni ci lañuy xamee jëfi mukallaf yi, mukallaf li muy def, ndax day lu war ci moom, wala dañ ko sopp, wala dañ ko sib, wala dañ ko daganal. Yooyu fiq moo la koy jàngal, moo lay xamal àtte yi noo koy jëfandikoo. Usulul fiq nag mooy xool jëmmi àtte yi, noo koy fan ngay sukkandiku ba génne àtte bi. Buñ ko misaal day mel ne garab ak car yi. Nga dàtt bi mooy doon usulul fiq, waaye car yi mooy doon fiq. Moo tax ñu koy tuddee ilmul furu'. Al usul mooy yi nga xam ne ci ngay mën a taxaw ba génne àtte yi. Buñ ko misaal ci ñu jàng naxwu, day mel ne naxwu rek ne demee ak luxa arabiya. Nga xam ne naxwu moom li mu lay jàngal mooy al fa'il marfu'un, fa'il foog fekk day rafaa. Yow nag yaay gëstu say booy bind luxa arabiya wala ngay làkk, yaay sàmmonte xaayida boobu. Saa yoo waree indee fa'il nga rafaa ko, bu waree andi maf'uulun bihi nga nasab ko, bu waree indi xaal nga nasab ko ak yu mel noonu. Yooyu la ko fiq di jàngale, nga xam ne ab tënk la ci xam-xamu luxa arabiya. Ni ki noonu tam usul fiq noonu lay tënkee ilmul fiq. Ñaare dañuy wax ne kullu usuliyin faqihun wala aksu xayru say, maanaam képp am ku dégg usul rek da nga mën nekk faqih, waaye mën ngaa dégg fiq nag doon te nekk usul yi te doo nekk usul yi, ndax usul moom moo gën a foor, moo gën a xóot, moom mooy jàngale xeeti adilla yi fi ngay sukkandiku ba génne àtte bi. Mën na àtte bi ndax ci alxuraan ngay dellu, wala ci sunna, wala ci ijmaa, wala ci xiyaas, wala ci urfu ak yu mel noonu. Ci xeeti adilla yooyu nuñ leen di tegalee, ban lañ ci war a jiital ak bi ciy tege ba ciy mujj, loolu usul fiq moo la koy jàngal. Ba tey usul fiq moo lay jàngal boo gisee ñaari aay yoo xam ne dañoo mel ne dañoo xaw a juyoo, bokkuñu lu ñuy wax, te mu doon ci menn masala mi, nooy fexe ba dindi taarud bi nekk seen diggante, muy at-tarjiih li ñuy wax at-tarjiih. Loolu usul fiq moo la koy jàngal, ndax loolu dafa bari ci hadiis yi, bari ci aayaat yi yoo xam ne nii day ñëw mel ne luy wax mel ne masala te fekk kii nam ko waxee ak na ko kee waxee mën naa wuute. Su ko defee nag usul bi moom mooy fexe ba jéem a seet ba ci gën a dëgër mu jëfandikoo loolee. Ba tey usul fiq moo ñuy jàngal ni baat yi nan lay tegtalee àtte bi, li ñuy wax az-zahir ak an-nas ak mustarak ak alxafi yu mel noonu. Yooyu baat yooyu boo jàngul usul fiq loo ko mën a xam. Moo lay jàngal baat bi nuñ ci mën a génnee àtte bi, ndax ci zahir la ñuy sukkandiku wala ci nas bi, wala day baat boo xam ne mustarak la ak yu mel noonu. Usul fiq ak fiq nag ci njëlbéenug lislaam dañoo jaxasoo woon, daanaka dañ daan boole xam ñaar yépp. Waaye nag bi ñu demee ba xam-xam yi yaatu lool lool lañ commencé di leen tàqale ñoom ñaar. Wax na ni ki ci njëkk bind ab téere mooy al imaamu Saafi'i yu mi nga xam ne mi doon dund ci ñaareelu xarnu bi, alxarnu saani alhijri yi. Kooku daal gis nañ ne moo njëkk a taalif ci wàllu usul fiqh téere boo xam ne bu beru la, mu tudde woon ko ar risaala. Ginnaaw ba nag la ñu bare bari taalif ci ginnaawam, ba mazhab bu nekk sax daa am ay ulama usul yu ci taxasus ñoo xam ne ci mazhab bu lañ féete, muy dem di yaatu di yaatu ba fi mu agsi tey jii. Kon daal loolu moo aju ci fiqh ak usul fiqh. Ñaari xam-xam la yoo xam ne nag jekk dañuy ànd, waaye usul mooy bu ñu mën a daal mooy dàtt bi, al fiqh nag mooy furu'a yi nga xam ne bànqaas yi nga xam ne ci lay soqi ko. Wallaahu al-muwaffiqu lis-sawaab.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Xam naa dañuy ñëw ci suñu laaj bu mujj, te mooy kii dafay laaj mu ne ñaari taawil yi lan moo leen xàjjale, li ñuy wax ak taawilul xarib ak taawilul baid, maanaam taawil bu jege ak taawil bu sori.
Waaw, taawilul ba'id ak xarib bi danaan ci koor lañ ko faral di wax, maanaam boo dogee ci koor te dog nga teg ko ci ab taawil, mooy loo xam daal jàpp nga ne moom noonu la waroon demee. Loolu dañ koy séddale ñaari xaaj. Boo demee ci muxtasaru Seex Xalil indi na ci ay misaal yu bare bare.
Ci lim tudde ta'wilul xarib, nga xam ne boo fekkee ci nga sukkandiku ba dog, boobaa da ngay fay rek waaye doo def kafaara. Masalan li maa leen ci koo xam daa fàtte rek ba dog, daa fàtte Yàlla dogal mu dog, mu jàpp ne bi mu xasee dog rek mu jàpp ne daa war a continuer dog googu. Te xam nga boo dogee ci weeru koor te teyoo ko, dañuy sunnaal nga jàpp bis bi li nga des lépp. Waaye bu fekkee xamoo ko woon nag ba jàppoo li des ca bis ba, kooku ta'wil xarib lañ koy tudde, maanaam kafaar du la war. Ni ki noonu itam ki nga xam ne dafa tukki woon bay door a ñibbisi, tukki boo xam ne sañoon naa wàññi, maanaam sañoon naa dog kooram, bi mu ñëwee ci guddi gi nag mu jàpp ne comme day door a ñibbisi, bis bi nga xam ne moo sës ci bis boobu muy suba sa tam mën na ko bañ a woor, ginnaaw ci guddi gi la ñibbisi, te booba xañ na jàpp jotagul, waaye bi muy ñibbisi daal moom fekk na jant so, kon bis ba mu dëgmal mën na ko bañ a woor, mu bañ a woor ngir loolee. Kooku itam limaale nañ ko ci ta'wilul xarib, kooka kafaara du ko war. Ba tey itam koo xam ne dafa yore woon janaaba ba fajar jot te Yàlla da sanguwut, mu jàpp ne comme daa yore janaaba daal sañ mën na du mën a woor, mu daal di dog. Kooku tam fekkee foofu la ko teg nañ kooku ta'wilul xarib lañ koy jàppe, moom it bu koor gi jàllee day fay rek, waaye du ci kafaarante. Wala sax koo xam ne doon tukki boo xam ne xëy na sëñ te wàññi julli, te si tukki bi ngay sañ a wàññi julli ci nga war a doge, ci nga sañ a doge, moom it mu daal dog ngir loolee, jàppoon ne comme daa tukki rek sañ naa dog, kooku tam dañoo wax ne ta'wil xarib la, moom it kafaara du ko war. Ñeneen ñi nga xam ne nag dañoo dog te teg ko ci ta'wilul ba'id, indi na ci ay misaal tam. Nit koo xam ne dangaa baaxoo woon jàngoro joo xam tawat joo xam dalay faral daane, misaal léeg-léeg daal ay bis nangam da ngay sibul wala yooyu, nga jàppoon ne bis bi daal bu ñëwee faaw ma sibulu ci, nga daal ne tey daal xam naa ne sama sibulu si ma daan daane dina ñëw, kon nag naa dog. Ku mel noonu bu dogee dañ naan buy fay daa war a defaale kafaara, ndax maanaam taawil bi mu sukkandiku taawil ba'id la, ndax mën naa am loolu mën na ko bañ a dal. Ba tey jigéen joo xam ne day gis baax ci bis sàngam, mu ne man de sama baax nangam, maanaam daal bu masaan weer bi masaan dem ba am 10 fan ci la baax bi ñëw, te suba la 10 fan, kon suba duma woor, mu xëy bañ a woor, kooku taawil ba'id lañ koy jàppe, moo xam baax ba ñëw na moo xam baax ñëwut, ala kulli xaal moom buy fay bis boobee faaw mu defaale kafaara. Wala koo xam ne ni masalan jëw bokk na ci ñu araamal, kenn waru koo def boo wooree ak boo wóorut, waaye mu jàpp ne bu jëwee moroomam jullitam daa war a dog, mu dog ngir loolee, loolu itam taawil ba'id lañ koy jàppee. Kon daal taawil xarib mooy loo xam ne daal li nga ko teg xel mën na koo nangu. Taawil ba'id nag boo ko defee moom kafaara da lay war, da ngay fay te boole ci kafaara, ndax ñaare la koy waral mooy fa nga sukkandiku day sukkandikuwaay bu sore sore boo xam ne nii daanaka xel du ko war a nangu. Noonu daal lañ tàggalee taawilul xarib ak at taawilul ba'id. Wallaahu al-muwaffiqu lis-sawaab.
Jërëjëf Serigne Cheikh, tontu yi leer na macha allah. Xam naa li ñuy tëje rek dañ lay jox kàddu bu defee nga dénk mbokki jullit ñi ci yi nga xam ne war nañ koo bàyyi xel ci koor gi ak jaamu Yàlla yiñ ci war a def ak góor-góorlu profito gi ñu ci war a def ci weeru koor wi, ñu mën koo yóbbaloo xëy na ba beneen jataay insha allah.
Waaw Sëriñ Abdoulaye, de koor gi moom jullit bu ne dafa war a jàpp ne xéewal gu ko suñ boroom indil la goo xam ne nii Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne koo xam ne weeru koor dugg na ba jeex te jéggaluñ la say bàkkaar, ne na kooku rek moo perte. Kon nag weer la woo xam ne ni ku ci tollu nanga ko màng màngin gu sell sell, moytu ci lépp lu ko yàq te def ko ngir Yàlla. Ñu bàyyi xel ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne man lam yada xawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharaabahu. Koo xam ne boo wooree du la yàqal lenn ci def ay caaxaan, kooku daanaka jëlul ngay bàyyi sa ñam ak sa lekk ngir koor ko du la jëriñ dara. Kon daal Ramadan weer lu ngëneel la woo xam ne nii Yàlla ko jagleel jullit yi ngir mag ñu baax ñi daañu def bu Ramadan di jubb desee 5 weer ñuy ñaan suñu borom fekkal leen Ramadan. Bu Ramadan jàllee tam dañuy ñaanal 6 weer yi ci si suñu borom nangul leen weeru koor woowee, ndax li ci Yonent bi saa sam waxoon ne képp koo xam ne Ramadan dugg na ba jeex te jéggaluñ la say bàkkaar, kooku ci sa càggante la, waaye Yàlla defaloon la maanaam xewal goo xam ne moom nga caa Jaar. Ndax doomu aadama li ko gàllankoor mooy bakkan ak bànneex ak seytaane. Te noonu bi gën a metti, gën a soxor mooy seytaane. Bu Ramadaan duggee, sax na ci hadiis ne suñu borom da koy tënk ba dootu mënal ci amee dara. Kon nag ñaari noonu yi la desee, nga xam ñett lañu woon, kenn ka suñu borom notal na la ko te moo ci gënoon a mën a jàmmarloo ak yow. Ñaar ñi ci des kon nga jéem a jàmmarloo ak ñoom ba not leen, muy sa bakkan ak sa bànneex. Te ni ñuy def bu weeru koor doo dugg, nit ñi fonk jaamu Yàlla yi lool, bu demee ba sori ñu xaw a dellu ginnaaw, loolu tam du màndarga mu rafet. Lu weer wi gën a sori rek da nga war a gën a góorgóorlu, di gën a góorgóorlu see jaamu Yàlla. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan def bu weeru 10 fan yi mujj yi duggee sax ci daan gën a farlu ci ya ko jiitu. Moo sax ci xadis ne kaana isaa daxalal asrul awaaxir shadda ma'zarahu wa ayxasa ahlahu. Suñ masaan dem ba 10 fan yu mujj yi ñëw, day daldi li ñuy wax laxasaayu, daldi fas yéene dundal guddi yi, di woor bëccëg yi. Kon nag lu weer wi gën a jëm ci kanam rek, nañ gën a yokk suñu góorgóorlu mu ànd ak moom. Yàlla nañ Yàlla defal tawfeex ñu mën ko màng màng mat sëkk, te defal ñu ak jàppandal wala li mu ci digg ci xewal mu defal ñu ko, te may ñu fekkewaat ko ay ati at bu baax a baax. Te liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal sëriñ bi ci barab bi itam, mu boole ko ci liggéey Yàlla nangu, te def ñu taalibe Sëriñ Tuubaa yi mu nangu seen taalibe. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf Sëriñ Cheikh ci kàddu yu am solo yooyu ak tontuy leer yi nga xam ne indi nga ko ci fatawa tay bi. Kon mbokk yi, ni leen ko waxe woon ci njëlbeen gi rek, lii mooy jataay bi nga xam ne mooy ñetteelu jataayu fatawa, muy jataay yi ñu jagleel laaj ak tontu laaj yi nga xamante ni ñooy faral di wadd ci biir jataay waxtaan yi. Yooyu la ñuy dajale di ko wutal seeni jataay yoo xam ne moom la ñuy jagoot di ko tontu. Bii nag moo doonoon ñetteel bi. Xam ngeen ne bu ñu xoolee ci biir programme bi, juróom-ñetti jataay lañ ko wutal ci biir weer wi. Ñaar jot na cee jàll, bii mooy ñetteel bi. Insha allahu taala beneen bi nga xam ne moom lañu mooy ñeenteelu jataay bi, mi ngi war a am ajjuma insha allah, te ñu fas yéene cee ànd ak Serigne Mbacke Abdourahman. Bu ko defee suba itam jataayu waxtaan wi moom itam tomb la ñuy waxtaane. Tomb bi ñuy waxtaane mooy xeeti baat yi nga xam ne warees na koo leeral ba mu leer ci boppi nit ñi. Lu ci mel ne bidaa, lan mooy bidaa dëgg-dëgg ak lan mooy atte bidaa, loolu lañ fas yéene waxtaane suba. Ñi ngi ci ànd ak Serigne Cheikhouna Mbacke Abdoul Wadoud, moom lañ ci war a àndal suba incha allah ci waxtu wi nga xam ne ci la ñuy tàmbali waxtaan yi fii ci barab bii. Kon ñi ngi sant mbokk yi ñu doon topp ñëpp ci jataay bi ak ci tasukaayu xabaar yi fu mu ci mën a doon ci biir réew mi ak bitim réew. Di sant bu baax a baax Serigne Cheikh Bousso, ni ñu ko waxee woon ci njëlbeen gi, ci jàppandal geeg bàyyi xel gi mu bàyyi xel liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma. Jamono bu ne saa yu ñu ko wooyee ci lu mel nii rek mu dagg yitteem yépp ñëw. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom guddal fanam te yokk xam-xamam ci barkeb Xaadimu Rasuul. Di sant mboolem ñi nga xam ne ñooñu doon topp ci ay rajo yu mën a doon ak ay site internet. Di leen xamal ne itam waxtaan wi dees na ko mën a toppaat incha allah ci rajo Jant bi FM ginnaaw diggante minuit ak 1 heure danañ ko tegaat. Yeneen télévision yi lu mel ne Lamp Fall TV ak Al Mouridiyyah, ñoom itam dinañ ko tegaat ci guddi gi bu minuit jotee. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen dig daje suba incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.